Salaamaaleykum mbokk jullit yi, salaamaaleykum mbokk taalibe yi. Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon tey 17 ci weeru juin, ñu ngi fii ci Touba Saraya ci bisub xasida bi daayira bi taxawal. Exposition bii nag ñu ngi nekk ak monsieur Leye, professeur français fii ci lycée Saraya, nekk aussi membre ci daayira bi, mu indil ñu ay leeral ci exposé bi. Bismillah, monsieur Leye.
Asalaamaaleykum mbokk daayira bi, mbokk jullit yi, mbokk murid yi. Jërëjëf sëñ Cheikh Thioune ci kàddu gi ñuy jox ngir ñu amal ay leeral rek jëm ci téere bii nga xam ni jëmm ju tedd ji di maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko def. Mu koy tuddee Jazbul Murid, di wane lu baree bare ci diine ak yar ak taxawaayu yoon wi ci anam yi war ne waree bare bari ci worma yi nit ñi war a amal jëm ci suñ borom ak jëm ci suñuy waajur, jëm ci ñuy dundee incha Allah. Donc ñu bëgg cee jukki rek ci kanam tuuti ay leeral yu jëm ci tur wi, mooy Jazbul Murid. Ñu tekki ko ci l'attirance des aspirants vers le service des guides spirituels. Donc muy mel ni day xëcc da ka ñoddi nit ñi di leen jëm ci, jëmal leen ci donc wàllu spiritualité ak cell ak la ci aju lépp. Buñ gisee duggee ci li naan xat mu njëkk mi di nataal tëgg li koy tubaab naan ko sommaire, muy doon donc tënk bi, xët yi ci yi ngay fekkaat ci biir yëpp anam yi da ngay gis ni day dugal benn introduction muy ak ubbite guy leeral téere bi. Ñëw nag ci yu ci bari ci ñoom, gis nga ñu ci wax ci mbirum basmala, ñu gën koo miin ci bisimillahi rahmaani rahim, ci leeral yi aju ci moom ak i njariñam ak i tekkeem, dégg-dégg yu ci ay guide spirituel yu bari bari am jëm ci tamit ni delloo subhaanahu wa taala borom bi ak cant ak dooleeg lépp rek. Dugg tamit gis nga ko ci xat wa cay topp mu di woor, di fonk ba am solo moom it ci diine, dugg ci diine ji, jàll ci julli gi. Noonu lay duggaat tamit ci recommandation au mouride. Boobu nag ku wax xam ni diine ji li ko tënk mooy siraatal mustaqim. Ñooñee ñett ñëpp képp rek koo xam ne ko namm nga dellu ca borom boobee, amel nammel goo képp ku nekk ci sa xol rek, lii ay dégtal lay doon yu jëm ci yow, ñeen la ngir nga sàmmonte koog moom. Li ci topp mu dugg ci la bonté envers les parents, donc mbaax, worma ak yitte yi nga war am jëme ci say waajur. Mu ne xam na ni ihsan ila walidayka alxuraan la, rafetal jëm si waajur alxuraan la. Donc mu dikkaat dugg ci lii. Li tamit ñu topp sal ci série des conseils aux mourides, donc ay dégtal la yu jëm ci tamit murid yi. Man nag murid dama ko gën a yaatal, ñu nekk dégg-déggu murid bi ci am na nekkul rek koo xam ni yaa ngi ci maam tënku ci wàllu Mbàkke gi, ci wàllum Sëñ Tuubaa gi. Képp ku am na melu dem ci borom bi rek man laa koy dégg. Bi ci topp nag muy conseil sur les rapports sociaux, muy wàllum dundin wi ñun suñu biir, ndax nit lan nekk ci société, yan relation lan war a am suñu biir rek yu ni mel. Te xanaa mën nañu yamani foofu bu la en français.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naaw bi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne jéego yëpp liggéeyal ko ak sàkku ngërëm rek moo tax. Ñu ngi siyaare saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñ boroom yokk ko wéral te dolli ko aw fan ba mu yeggale naal yi naalal sëriñ bi, tànd ko njabootu sëriñ bi ak njabootu cheikh yëpp ak taalibe borom Tuubaa yi. Ñu ngi nuyu jataay bi, nuyut kilifa jataay bi muy Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di ko ñaanal suñ boroom dolli koo defal ak bëggam, te dolli ko kàttan, te nangul ko ab liggéeyam bam jëfe lu kawe njortam. Ñu ngi nuyu waa kuréel bi ak waa Touba Saraya yëpp. Buñ ci tuddee sëñ Masamba Seen dina mën a yóbbaale ñëpp. Ñu ngi fi teewit tey fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne diwaanu ahlu xasaayit bi nga xam ne sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou moo ko jiite, te sëriñ Aliou Diouf Xidma nekk ci bopp bi di ko doxal. Ñu ànd koog sëñ Yirim Aaw, Cheikh Abdoul Karim Ndiaye, sëñ Assane Yadd, ñooñu joxoon ndigal ngir ñu teewal leen fii. Ñu ànd feek sëñ Serif Diallo ak sëñ Saare Wade ñu féete fii Kédougou. Ñu leen di siyaar nag ci jataay bu tedd bi nga xam ne dàkk bëggug sëriñ bi rek moo tax ngeen wootee ko nii. Yàlla nañ ci dajeeg bëggug sëriñ bi. Su ñëwee it Saraya suñu xel dina dem ci jëwriñ ju mag muy sëñ Xabaan Juuf. Donte mësuñu koo gis, waaye jëfam nag egg na ak turam egg na foo xam ne moom sax xaj na jëmmam eggu fa, ndax ñun de fii daaw lañ fi ñëw ak ren, waaye ak turam ak jëfam tëgg nañ ko ba tàyyi. Yàlla na ko saa boroom yokk ay leer, yokk yërmande ci moom. Xaj na dañuy tàbbi ci biir liggéey bi rek, fas yéene leera ay kàddu yoo xam ne dañu ko yónni ci jataay bi. Kàddu yi day delluwaat ci diwaanu ahlu xasida bii nga xam ne it ci bëggu sëriñ bi ci lañ ko sos ngir lëkkale mboolem jànkati xasida yi ba yéene jim yi ñu am ñuy ànd di ko jëf. Yéene jooju nag dara génnu ci dajale àddiya ju ñuy jox ki fi nekkal sëriñ bi, ak ànd di jàng xasida ak alxuraan ak nose liggéey yi nga xam ne dañ ko àndandoo muy bisi xasida yi. Loolee nag la ca jiitu mooy ñu wax leen sosu gi, donte fàttali rek lay doon. Diwaanu ahlu xasaayid bii nag ñi ngi ko sosoo, ñi ngi ko njëkk a waxtaane Tiwaawoon, bisub xasida Tiwaawoon lañ ko njëkk a waxtaane, muy 16 avril 2017. Fekk lu bari ci jëwriñu xasida yi nekk daje fa, ñu ne lii daal occasion la boo xam ne waruñu koo rate mukk, nañ fi daje waxtaan, dugg ci kër Sëñ Tuubaa ga ca jumaa ja waxtaan. Ci lañ fi njëkk a daje waxtaan. Ginnaaw bi le 30 avril 2017 mooy première réunion bi nga xam ne amaloon nañ ko Thiès, mu tolloog fanweeri kuréel ak juróom daje woon fa, ci lañ ko njëkk a waxtaane. Daal di taxawale benn bureau provisoire boo xam ne lañ daal di jiital nag jëwriñ muy sëñ Aliou Diop Xidma, fekk sëñ Amsa moom nekk na jëwriñi xaside yi. Ginnaaw bi mu jiital sëñ Aliou Diop Xidma mu nekk ci bopp bi di ko doxal. Yàlla dogalit kuréel gu ci nekk liñ la sase woon ci yoon yu njëkk ya moo doon at mu jot 60 000 francs. Loolu it tax na le 8 octobre 2017 ñu siyaare ji Cheikh Sidi Muxtaar, yal na Yàlla yokk ay xéewalam. Biñ fay dem 1 million 500 lañ ko siyaare. Le 2 décembre 2018 ñu siyaare sëñ Cheikh Mamadou Mountakha toog toogaayu borom Touba bi, ñu siyaare yu ko fekk ko Touba, siyaare ko 2 millions 500. Loolu nag bisub dimanche la, altine, talaata, àllarba sëriñ bi woote pose première pierre bu université bii. Kere bi ñu dajee dafa woo sëñ Amsatu ne ko sase naa la 70 nuur daare ni ak juróom. Daal di woo sëñ Maam Moor moom sëñ Fallou ne ko sase naa la 70 kaamil ak juróom.
Bi loolu eggee dañoo daal di teg ab kaala def ci suuf, ahlu xasida daal di tufli ci kaala gi, ahlu xuraan tufli ci kaala gi. Loolee la ñu tege birig yi jëkk ci université bi. Yàlla dogal sëriñ am say daal di soññee ca jataay ba, ñu dajale fa lu tolloog 700 000, tàmbali fa ay reçu ak ay jaayante, ay reçu yoo xam ne 37 000 ak reçu 10 000 ak reçu 5 000 ak reçu 1000 francs. Sëriñ am say daal di soññee ci ne liggéeyu sëriñ bii de bunu ci kenn man. Yàlla dogal le 21 mars 2019 ñu fekk sëriñ bi Poroxaan siyaare ko 37 millions. Le 20 février 2020 ñu fekkaat ko Poroxaan siyaare ko 40 millions. Le 4 décembre 2004 waa ci la njëkk a def 2004 la kuréel ku nekk ci Europe njëkk a def bisub xasida muy waa Italie. Waaye ñoom it ñu daal di dajaloo def benn kuréel boo xam ne diaspora bi yëpp dañ cee dajee. Ñu jiital nag ku tudd sëñ Sam Diop ak sëñ Irim Aw, nga xam ne sëñ Irim Aw ku xam diwaan ahlu xasaayid xam nga ko ci liggéey bi. Ren jii moom moo dem, moo nekk fi mu toll nii sax mi ngi Europe ngir taxawu liggéey ba foofu. Waa ahlu diaspora bi keroog bi ñuy liggéey, bi ñuy dajale seen addiya, moo dëppoog bés bi sëriñ bi doon wax ne li ma bëggoon a xam lépp xam naa ko. Daal di bis boobu it moo dëppoog keroog bi sëriñ bi wax ne seen liggéey bii de bu doon ak seen mbooloo mi bu doon ab xare la, yéen a nekk ca kanam. Yàlla dogal nag liggéeyu ahlu xasaayid yëpp daal di lëkkoo ak kuréelu diaspora bi. Kuréelu diaspora bi it lu tolloog 50 état daje na ci. Le 17 juin 2021 ñu fekkaat sëñ bi Touba sa ziare ko 70 millions ak fukki walisi Nooru Daaray ni, 17 walisi Nooru Daaray ni ak 17 walisi Wakaanaat Xan. Yàlla dogal it ci Nooru Daaray ni yooyu am nañ ci 434 Nooru Daaray ni yoo xam ne dañ koy jàng ñaanale ko sëriñ bi, ak Wakaana Xan 2757 yoo xam ne dañ koy jàng di ko ñaanal sëriñ bi, ak 681 kaamil yoo xam ne dañ koy jàng di ko ñaanale sëriñ bi. Mu mel ni siyaar bii ñu weesu tombe woon ak dimanche le 3 janvier 2022, ñi ngi siyaare woon sëñ bi Touba 10 millions 101 million 101 million mu dëppoog bayti ik fi nii. Kon mu mel ni loolu mooy siyaare bi nga xam ne moom lañ mujjee siyaare sëñ bi, ak fukki walisi Nooru Daaray ni yoo xam ne ànd na ak Minanu Baaxi Xadiim, ak ñaari kaamil yoo xam ne it diwaan bi sasoo na ko, yoo xam ne bis bu set dinañ ko jàngal. Liy topp ci kàddu yi nag mooy ginnaaw taxawaay yi nga xam ne bi diwaan bi sosoo ba fii ñu toll, lii moo def ab taxawaayam. Ñi ngi soññi kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci biir diwaan bi, di leen fàttali addiya yi nga xam ne moom la ñuy laaj bépp kuréel boo xam ne mi ngi ci, muy at mu jot 200 000 francs yoo xamante ne si moom la ñu warloo ak kuréel gi, nga xam ne bu ñu demee ba sëñ Amsatu woote di laaj liggéey bi, kuréel gu ci nekk 200 000 lañ koy laaj, ak reçu yoo xamante ne si dinañ ko jox kuréel yi ñu di ko wecciku, ak it bésu xasida yi nga xam ne dinañ fay dem te di fa teewal diwaan bi, ñu di fa laaj addiya. Léegi kuréel gu ci nekk Bu boolee 200 000 yi ak li muy laaj ci addiya ak reçu li muy jaay, moom loolu mooy addiya ji nga xam ne moom lañ koy sas at mu jot. Lii it liñ ci bëgg rek mooy li sëriñ bi bëgg ci murid yi, ndax ak nosu mooy taxa mën a jëf li ñu bëgg, maanaam ak nosu rek mooy tax ñu man ko. Kon nag lii mooy diwaanu ahlu xasaayid, nga xam ne képp ku man di doon te nga yëngu ci xasida, tàbbi gi ci biir ñu ngi koy sàkku sa addiye di ci egsi. Ndax bu fekkoon nit ki daa wéeru, daa wéete feneen di jëf, bokkul ak bu duggee ci biir liggéey bi fexe ay addiyaam di egsi ci sëriñ bi, loolu kon beneen mbir la. Kon nag ñu ngi ciy soññiwaat bu baax, donte waa Saraya nag seen pëseef sëriñ bi umpalewu ko moom ci boppam, waa diwaan ahlu xasida umpalewuñ ko, ndax liggéey biñ fi jógee daaw, siyaar biñ njëkk a defaat ci tam xarit gi la. Taxawaay bii fi amit te nga xam ne moom lañ fi gisoon daaw it yegge nañ ko sëñ Aliou Diop. Kere bi mu koy yeggewaat sëñ am sa man ak moom ñoo toog, nga xam ne bi mu ko la ma ko wax ba mu ko nettalee ba pare, sëñ bi dana yow mi ma fa demaloon de ameel naa la ñaari neexal. Sëñ Serif Diallo mi gis na ko, muy ab fulku maçon boo xam ne yëkkati na ko jox ma ko ak benn jàllaa bi. Fulku maçon boobu mooy bi ñu tàmbalee Tamba jàng fulku, te loolu mi ngi amee wala boog mi ngi amee ci barkeb liggéey bii. Kon ñi ngi leen di santaat bu baax, ndax waxtu wuñ fi ñëwee dinañ fi gisaat lu ñu soññee, ndax la ñuy soññi doonul sax mbooloo mu bari, waaye bëgg-bëgg ak yéene ak jëf ju sell moom dañ ko fi fekk bu baax a baax. Loolu moo tax ñuy sawar di fi ñëw. Kon ñi ngi ñaan bis bi yal na ko saa borom nangu bu baax a baax te gërëm ko. Ñi ngi siyaare sëñ Masamba it ci ak njàmbaar ak passeefam, ba moom itam liggéey bii nga xam ne mi ngi koy wéyal ci xaside yi, bañ taxawal fi lu mel ni fulkul masoon te di ko jàng, loolee lu rëy la. Ndax fulkukat Yàlla moo koy dimbalee ab jaamam mu di ko teg bët, wala ñu di ko jàng mu di ko dégg. Ndax sëriñ bi daana def tam xarit ba tam xarit la ko daan génne ñu gis ko, te bu koy génne it day fekk mu wutal ko ab néeg, wutal ko ab lal, dugal ko ci gaal, laxase ko mbàjj, ñu wëral ko gitt gi. Bu tam xaritee mu génne ko, ñépp ne leen gis ngeen ko, ñu ne gis nañ ko, mu ne kon loolu doy na ba déwén. Daana wax mag ñi ne di ma gis di gis fulku dafa ëpp. Fulkul masoon it bu doon téere boo xamante ne si képp ku dégg ñu di ko jàng manees naa rafet njort ci yow, doonte loolu lañ mën a wax, ndax ñu ci bari seenu dégg daa am fu mën a toll. Ndax ku baax ki daana wax ne kuy wut ak ñaan, boo ñëwee ba ci néebu ful ku nekk toogal ci buntu ba te ñaan, waaye biir gi ëpp naa dugg. Ñu jële ci làmmiñu Sëriñ Saaliw Ture it mu wax ne képp koo xam ne dégg nga ñuy jàng fulku, nga dégg njàng mi mu gaaw ak mu yeex, waaye heure boo faatoo suñ borom ne la jébbal. Daal ne loolu nag moom xam na ne ku fen ku waxal Sëñ Tuubaa lu dul dëgg di nga tàbbi sawara, te moom ku bañ a tàbbi sawara la. Kon dëkk bi ñu koy jànge am nañ loo xam ne buñ ko xamoon dinañ ko fonk. Yàlla nag mooy taw feexale ku ko soob, waaye moo leen taw feexale téere bu màgg boobu nga xam ne alfulkul masoon, nga xam ne Seydina Noo bi wootee te ñu néew topp ko, mu ñaan Yàlla rabbi laa tazar fil ardi minal kaafiriina dayyaaran, da ko ne daal tukkalal àdduna bu fi bàyyi kenn ndax ay yéefar lañ, ñii daal duñ gëm. Da ko ne daal di wutal ak gaal. Gaal googee day mel ni lépp lu doomu aadama soxla woon rek fekk na ko ca, lu mu mënta ñàkkit fekk na ko. Al fulkul masoon mooy gaal guñ duy ba mu fees dell. Ndigalul Sëriñ Basiiru nag ak yor gu ñu yor fulku, ku nekk dégg na xabli safinata bi kulli janna min daarati min na yaasal min na. Kon ñuy wax ne gaal ga ma ngay déparé Daaru Salaam sëñ Basiiru loole moo di fulkul masoon. Kon téere la boo xam ne dëkk bu mu nekk ñu ko fay jàng lu waay man, ndax day taxawe taxawaay Cheikh Mamadul Muntaxa ci ab dëkk. Sëriñ bi nag bu doon ñëw ci ab dëkk, lu waay jàpp war ngaa mën a dem ba fekkee ngan ga fañ koy terale, war nga ko mën a fekke, ndax sax dolli ko rek lay jur. Kon ñi ngi jégaluwaat bu baax Cheikh Abdou Lahad ci kàddu yi.